Rahmatullah, na ngeen def? Yéen ci jàmm, lépp tawfeex, alhamdulilah. Waaw, formation crypto yi tey dañuy ñëw ci CoinMarketCap. CoinMarketCap la ñuy ñëw, ndax CoinMarketCap application bu ñuy defee analyse la. Léegi da ngeen koy télécharger en Play Store. Bu ngeen demee Play Store, bu ngeen bindee CoinMarketCap dana ñëw. Léegi ñu dugg ci ñu xool. Léegi boo ñëwee CoinMarketCap, face bi nii lay mel. Léegi dañuy commencer ci onglet yi ci suuf. Gis nga fii nii dañuy def marché. Marché, c'est-à-dire mooy crypto-monnaie yëpp fii lañ ne. Gis nga, commencé ko ci BTC, Ethereum, BNB, yëpp crypto-monnaie yaa ngi nii. Kon lii la ñuy tuddee marché. Deuxième onglet bi moo ñuy tuddee actualité. Gis nga, boo duggee actualité, c'est-à-dire bépp information boo xam ne concerné ne crypto-monnaie yi, fii nga koy fekk. Par exemple fii boo ñëwee, ñu ngi wax ci Donald Trump, meme coin yi ak Solana et cetera, RDT. Bépp information boo bëgg a xam ci en temps réel, boo ñëwee fii da nga fi fekk. Waaw, léegi nag information yi dafa am day am impact marché bi bu baax, ndax par exemple bu fekkee Donald Trump mooy nit ñi dafa wax ci crypto-monnaie yi, nga ñëw actualité gis ko, nga tàppe xool, ñu xool. Étant nag anglais lay doon comme ça bi, mais mën nga koo jël traduire ko, nga xool. Léegi li mu wax ci crypto-monnaie bi dafa impact marché bi, da ko impacté bu baax a baax. Moo tax actualité am solo. Waaw, 9 août. Gis nga, buñ fa jógee dañuy jël onglet bii nii ci suufam. Onglet bi mooy recherche. Onglet bi ci suuf mooy fi ma teg affaire bi nga mooy recherche. Recherche, c'est-à-dire bu fekkee ne danga bëgg a xool benn crypto-monnaie, crypto-monnaie bi nga bëgg a xool, nooy def? Da ngay ñëw fii ñu def recherche, nga tàppe. Par exemple ñu xool crypto-monnaie bi ñuy wax Bridge. Gis nga, boo bindee Bridge rek dale ko indi. Gis nga, moo nekk nii ci kaw. Bépp crypto-monnaie buñ la wax nga bëgg koo xool, fii nga ñëw recherche, daal fii dugg. Boo fi duggee da nga gis crypto-monnaie. Comme exemple Bridge ngi nii, nga ñëw dugg. Gis nga crypto-monnaie baa ngi nii, li muy jar et cetera, yëpp yëpp, détail yëpp daal da nga koy fekk fii nii. Waaw, détail yëpp, mais yëpp danaa si ñëw après. Boo jógee foofu noonu, da ngay ñëw fii ñu tudd portefeuille, profil. Kon fii nii, fii tamit ñu xool profil bastion d'une touche final des na am solo. Communauté, nga ñëw fii, commentaire yi gars yi di def ak communauté bi yëpp ak ñi nga xam ne dañuy wax ci crypto-monnaie bu bees et cetera, yëpp fii nga koy fekk. Gis nga fii boo xoolee ñu ngi wax ci Shiba Inu. Waaw, lii yëpp ay site la, surtout ay site crypto-monnaie la yoo xam ne. Gis nga fii Donald Trump moo doon wax menace gi nga xam ne Poutine laa bëgg a wax. Kon Poutine moo wax menace bi nga xam ne nangu nañ ko biir Russie yooyu noonu yëpp. Boo xoolee ay chaîne la yoo xam boo fi abonné dangay am information à temps réel. Waaw, kon loolu moo nekkoon faasu tey bi nii, mooy nga xam onglet yii nii bu nekk lu muy signifie ak loo fa fekk. Boo xoolee nii ci kaw, yaa ngi gis mbind marché. Fii yaa ngi gis mbind capitalisation boursière. Lii tamit dinaa ci ñëw, ndax boo gisee fii ñu def capitalisation boursière, mooy cap boursière rek lañ def. Fekkoon da nga yor machine, da ngay gis lépp bi, maanaam crypto-monnaie yi yëpp yëpp yëpp, boo leen boolee seen capital mu ngi toll ci 2 trillions 14,14. Waaw, 2 trillions. Waaw, ndax dafa am million.
Am milliard, am billion, am trillion. Trillion nag moo gën a bëri, 2 trillion lañ toll. Kon loolu bëri na. Kon marché crypto-monnaie bi, capital am toll na si 2 trillion. Beneen, boo xoolee fii, yaa ngi gis ñu bind volume. Mooy volume, mooy li nga xam ne moom mooy daw en 24 heures yu ne, en 24 heures yu ne yi daw si marché bi. 24 heures yi, volume bi mu ngi toll si 94,20 billion. Kon loolu ay billion la, lu bëree bëri moo nekk noonu. Beneen bi mooy dominance. Boo boolee crypto-monnaie yëpp, bu fekkoon ne 100 la, 56,32 % yëpp BTC moom moo ko fare. C'est-à-dire BTC mooy crypto-monnaie bi ëpp doole ci crypto-monnaie yi, aussi mooy crypto-monnaie bi gën a efficace ci crypto-monnaie. Kon moom, bu fekkee ne dafa wàcc rek, bu fekkee ne dafa wàcc rek, da nga gis crypto-monnaie yu bëri dafay yéeg. Mais boo gisee dafay yéeg nii, par exemple boo xoolee fii, gars yu bëri da nga leen di gis ñuy yéeg. Pourquoi? Ndax BTC moom mooy yéeg moo tax. Comprendre nga? Waaw, frais de corde. Kon yii mooy ongle yi nga xam ne naa la ko kii tey bu def noonu ba beneen yoon. Pare naa ñëw si yeneen ongle yi gën koo yaatal. Ok, mais da ngay télécharge application bi ba pare pour nga mën a am, pour nga mën a am yii nii. Ci jaajëf nekk na si.